Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax. Tey ñu ngi ñëwaat suñu jotaayu làmb. Du ma du ki toog nii du ma ko présenté, ku ko gis rek di nga ko xam. Alaaji Mbaye, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, ñu lay fay Ali Gueye, siyaar nañ la, di la bëggee, di la siyaar, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di ñaanal waa àdduna yëpp, di ñaanal ñëpp daal. Ku feebar yàlla da nga wér, ñi caabi féete ginnaaw yàlla na yàlla génne.
Amiin.
Ñi faatu yàlla na yàlla xaare àjjana.
Amiin amiin.
Ku am lay metti yàlla na ko yàlla saafara. Di nuyu ñëpp, di ñaanal samay waajur, sama yaay maa ngi koy ñaanal yàlla suufu Tuuba sedd ci kawam.
Amiin amiin.
Di ñaanal sama papa yàlla ko fi yàlla bàyyi.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp, macha allah.
Donc noo gisee làmb de làmb CNG jëloon décision ne làmb dafay teel a tas, waa làmb ñëpp kaasoon si, mais dafa mel ni affaire yi teel a tas yi baax na si làmb. Yow naka nga gisee teel a tas yi?
Waaw, loolu pour man commencement bi gars yi ñu ngi ci doon critiquer, ku nekk di si wax. Mais yaakaar naa ne benn côté am na avantage bu mag bu ci nekk. Parce que arène nationale fi mu nekk dafa xaw a ginnaawee tamit. Buñ ko di fàtte nañuy sóoraale loolu. Waaw, fi mu nekk dafa xaw a ginnaawee, bu guddee de trop rek, bu nit ñi génnee duñ nekk en sécurité carrément. Comprendre nga? Parce que boo génnee arène nationale il faut nga dem ba Canada pour mën a nekk en sécurité. Boo génnee arène nationale il faut nga dem ba EDK pour mën a nekk en sécurité. Comprendre nga? Waaw, kon ni muy teel a tasee nii. Waaw, benn instant am na ñu bëri ñoo xamante ne seen arrangement la quoi, baax na quoi pour man. Baax na.
Ñu waxoon ne làmb dafa war a yéex a tas parce que gars yi doon toog seen kër yi ba julli tàkkusaan doo ko ñëw seetaan ci grand combat bi.
Waaw, mais dañuy sóoraale tamit julli tàkkusaan ak julli timis, julli gee, yooyu yëpp xam nga c'est bien beau, mais ngay nekk ci sécurité tamit baax na.
Waaw, dëgg la de.
Comprendre nga? Waaw, ngay nekk ci sécurité baax na trop. Waaw, te bu leeree nañ nga xam yoon bi ngay jaar pour dem, dina la permettre nga nekk ci sécurité ba mën a egg sa kër.
Waaw, dëgg la de.
Ci jàmm.
Waaw.
Waaw, parce que arène nationale li ko wër yëpp ay ndox la de.
Waaw.
Boo jéggee arène nationale foofu ay siyaana fa am, ay dex, ñun fa lañ juddoo, fa lañ yaroo. Comprendre, ay ñaxa fa am, nit mën na fa daanu, kenn du ko gis.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Nekkul fu leer nañ nañ nañ. Lampe arène nationale bi rek mooy leeral côté boobu noonu lamb ji di am. Mais li ko dalee noonu ci biir yëpp ay siyaan laak ay àll. Comprendre nga? Kon lamb ji lu muy gën a teel a tas, gars yi di gën a nekk ci sécurité, loolu tamit baax na quoi benn instant.
Baax na. Zarko Sa Thiès, wax ji bëri woon, njëkkoon na ko daan, maa la mën mënuma la, wax ji bëri, naka nga gisee làmb ji?
Waaw, Zarko Sa Thiès ni ma ko gisee mooy Zarko démérité wul. Waaw, ñu ngi koy encouragé, Sa Thiès tamit ñu ngi koy félicité. Waaw, parce que ñaari mbër yi man dama ko yàgg a wax, danoo bokkul li ñuy bëre.
Dañoo bokk li ñuy bëre.
Bokkuñu li ñuy bëre.
Bokkuñu li ñuy bëre, dañoo jiwaloo seen.
Waaw, bokkuñu li ñuy bëre. Zarko dafay bëree loo xamante ne dafa xaw a lent, Sa Thiès day bëre ci vivacité. Kon Zarko mën na bëre ak Sa Thiès ba Sa Thiès daan koo pare muy du xaw du comprendre.
Ok.
Waaw, du comprendre. Li mu naan ay comprendre ma comprendre ma, loolu la quoi, ñaari bëre yi ñoo bokkul. Waaw, te Zarko li mu waroon def Sa Thiès defu ko ko. Sa Thiès kii di Sa Thiès, kii di Balla Gaye, seen première intention da ngay fexe mu faussé. Mais doo leen aborder ci seen première intention. Waaw, seen première intention bi ñuy ñëw pour def la ko yow da ngay fexe loolu faussé. Maanaam ay pas recul moo koy faussé. Est-ce que yaa ngi dégg?
Déplacement quoi.
Ay arrière.
Ay arrière.
Da ngay arrière deux pas. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñoom ñu faussé fi ñu la bëgg a fekk duñ la fa fekk pour nga mën a dajeeg ñoom. Mais boo dajeeg ñoom ci axe bi, luñ la bëgg a def dañ la koy def.
Soo taxawee quoi.
Waaw, parce que dañoo jàngee noonu bëre ñoom. Dañoo jàngee noonu bëre. Waaw, mais nag làmb la quoi.
Mooy feeñ ci diggante Eumeu Sène Balla Gaye, saa ñu bëri Eumeu Sène dafay.
Waaw kay, Eumeu Sène day arrière deux pas bu Balla Gaye ñëw mu jéem koo touché. Pour Balla Gaye calcul am faussé. Pour mu mën a bëre ak moom, jàpp ko bëre ak moom. Mais buñ tëbee fekk la foofu noonu, buñ la fekkee dañ lay buraaye. Loola waral Balla Gaye bu tëbee ba fekk Modou Lo fi mu ko war a fekk, bu ko jàppee da koy buraaye. C'est parce que Modou Lo du arrière Balla Gaye. Loolu mooy problème yi. Zarko tamit loolu la ñëw dëggal boppam. Pour man combat mook Sa Thiès am bu njëkk bi dina ko permettre mu mën a gën a
Jàng Sa Thiès.
jàng Sa Thiès. Mais dafa ñëw tamit defaat yëfu xale. Li mu defoon dakaa defaat. Waaw, te loolu du yoon.
Dëggal boppam. Mais ñiy wax ni Zarko ñëwul woon, dañ ko jekku mystiquement, naka ngay déggee loolu? Ba Masata làmb ji ba mu jeexee ñu ne mu ne Magu Aziz ne Sa Thiès xob la fa fekk.
Waaw, mais làmb loolu la. Làmb kuy waay ku mën sa morom yëy. Amuñu fay la fay say morom. Làmb dafa am ay yooyu ak yooyu. Làmb moom buñ la daanee daan nañ la rek.
Nan dëgg la.
Buñ la daanee daan nañ la. Man mii jekku nañ ma ba tàyyi.
Si làmb.
Waaye man kan moo mën a daan te jekku woo ma? Man maa dàq bëre Sénégal.
Dëgg la de.
Man dañ maa liggéey ba may yàqu
Buuse moom génn.
pour ñu daan ma.
Ah.
Man boo fekkee may entraîné di bëri, kan moo may daan?
Ah, dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mais kuñ daan tamit santal Yàlla te xam ne yow comme que yaay sa bakken defar waatal. Waaw, demal xooli sa yeneen paa yi, fay xaalis yi, dolli ñaani, yokk sarax yi, fay bori te naafi la am jaam.
Ak yeneen maire. Fay bori. Dëgg la de. Mais ñi mbëri la ñu mën yoreel bor sëriñ yi?
Lu tax?
Ñu mën di yoreel bor ay sëriñ.
Waaw, parce que ñenn la ci mbëri rek de, du ñëpp quoi.
Du ñëpp quoi.
Waaw, parce que am na ñoo xamante ne moom du ñu yoral bor sax borom bitik ba koy yoral sëriñ. Waaw, parce que loolu habitude la rek. Am na ñoo xam ne bu ñu yoree bor moom dañ koy bëgg a fay gaaw gaaw pour bëgg a nekk si jàmm. Am na ñoo xam nag seen soxla bu fajoo après dañuy fàtte.
Dañuy fàtte, waaw.
Waaw, loolu ci ay bind la quoi.
Naka ngay déggee Zarko ñemewul Sa Thiès, da koo ragal moo tax mu bëree ni mu bëree?
Zarko du question da ñemewul Sa Thiès.
Gaa ñu ne tapet la fa wane de.
Waaw, pe problème ñeme na Sa Thiès, mais li muy bëreeg Sa Thiès la xamul. Li Sa Thiès di bëre dafa fulu ci Zarko, dafa fulu. Comprendre nga?
Xam naa la nga wax.
Waaw, parce que Zarko dafa bëgg 1 2 3, Sa Thiès day ñëw def 1 2 3 4, bokkul. Ñoom ñaar bokkuñu li ñuy bëre.
Zarko dafa diib quoi.
Zarko day ëpp forme Sa Thiès sax, Sa Thiès mën koo daan ci làmb parce que bokkuñu li ñuy bëre. Te Sa Thiès dafa lisut te dafa ñeme li muy def tamit quoi, franchement waaw.
Naka ngay déggee Zarko bëri ba pare ne CNG dañ ko xeex, liñ bëggoon mooy daanoon, dañ ko xeex, dañ ko xeex.
Waaw, làmb moom noonu la baaxoo quoi. Chaque dimanche ku daanu lay. Comprendre nga? Ku daanu wax quoi. Loolu làmb moo bindoo noonu. Mais il faut mbër yi di sant tamit, di sant parce que yow mënoo tegle boo yëpp daan leen, sa morom daan la.
Waaw, dëgg la.
Si yaa ngi dégg nga critiquer yenn critiquer yi day mel ni gëmatoo Yàlla quoi.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom garaawul quoi. Zarko entraîné jël, am na yeneen combat yi nekk sa kanam, nga fexe gën a prouver parce que prouver nga sax ba pare nga gën a prouver. Waaw, loolu la.
Moom mu gën a prouvé quoi.
Waaw.
Seetaan nga Fils de Tigre, premier combat am, musul bëre mbapat, musul bëre arène, coow li topp ko open, musul mës premier sa premier combat nga def open press ci mbër bi doo ko tàmbali, naka nga gisee?
Waaw, mais dafa am loo xamante ne nii may Yàlla la. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Waaw. Tigris bi, Tigrichou, waaw, ñëw na dugg ci xolu ñëpp.
Tigre suuf. Waaw, dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Dugg ci xolu sénégalais yëpp. Waaw, parce que Yàlla moo ko may loolu. Comprendre nga? Waaw, mais tamit ñun la doon bëreel. Parce que ñëwul rek di bëreeg waa Caaroy, ñëwul bëreeg waa Jàmmagën, ñëwul bëreeg waa Mbaaw.
Waaw,
Daa ñëw premier combat mu ne waa Pikine laay bëreel.
waaw, loolu la wax de.
Jël Boyka. Kon ñun tamit waa Pikine ñun mënuñu lu dul jàppale Boyka parce que ñun Pikine la ñu am. Comprendre nga? Waaw, ñu dem nag Yàlla may ñu ndam ci kawam. Moom nag li tax Yàlla defal ko lii mu ko defal, papaam am na ci cër parce que papaam dafa def lu nekk si làmb.
Dëgg la, Tafa Gueye.
Waaw, dafa wane exemple bu ne ci làmb. Waaw, comprendre nga? Moom mu ñëw nekk doomam. Et si yaa ngi dégg keroog ku ko xool seeram daw na.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga?
Sol na yére baak.
Waaw, même boo ko faralul doo bëgg mu am gàcce. Loolu day am ci làmb. Mbër di nga ñëw ci làmb doo ko faral sax, mais doo bëgg ñu humilier ko.
Dëgg la.
Da ngay bëgg ñu daan ko rek, mais duñ ko humilier. Comprendre nga? Loolu day am. Waaw, mais nag ñu koy encourager di ko wax ne defarwaat rek.
Moom na nga gisee avenir am si làmb?
Avenir am baax na.
Waaw.
Avenir am baax na, mais
Nga doog a ñëw perdre sa premier combat.
Waaw, perdre sa premier combat mooy pression bi dafa bari si moom. Pression maa ngi dégg yenn paa yi naan bariwul, pourtant dafa bari. Tigrisu avant arbitre sifflé mu ngi lewatoo.
Waaw. Léewtu
Waaw, boo seetloo làmb ji.
si géew bi.
Waaw,
Est-ce que tiitu?
avant arbitre sifflé Tigrisu mu ngi lewatoo parce que liñ ko sëf moo bari.
Waaw, dëgg la de.
Comprendre nga? Waaw, mais mën na ñëw parce que dóor na fa ay gauche droite yu jub. Yaa ngi dégg?
Waaw, xeex bi xeex bi baax na.
Waaw, ñu sàcc ko wogganti ko di ko tëgg placage mu déclenché fa mbot boo xamante ni da cee bëggoon daan, fekk mbot boobu da cee waroon tàqali ko.
Ah ok, dafa am mbotu daan am mbotu taxali ko.
Daa war a daan te daan ñorul. Waaw, si moom daa bëggoon a daan te eggagul ci daan.
Parce que dafa tëgg Boyka mbot, Boyka peese ko ci kaw di ko yokk ci bopp bi, mu war a tàqalikook Boyka ñu bëriwaat leneen. Moom mu ne kut ko kut foofu lay daan Boyka, loolu moo yàq làmbam. Comprendre nga? Waaw, parce que bëre
Moom gis nga ni, est-ce que gis nga ne moom est-ce que daa waroon song, est-ce que waru woon topp si xeex bi?
Non, li mu bëre baax na.
Baax na.
Li mu bëre baax na, mais seulement que bi làmb ji di jeex waru woon jeexee noonu quoi. Dafa bëgg a teel a daan. Dafa yàqamti woon daan bi. Loolu moo yàq làmbam.
Loolu moo yàq.
Mais le fur et à mesure que muy gën a ñëw, day dem ba gën a doy waar.
Mais ni mu bëree baax na.
Champion la. Yow kuyum dóor mbër dem na ba bëre 100 millions te mënu ko.
Waaw, dëgg la de.
Gauche droite la dóor.
Waaw.
Talonné.
Dëgg tala na.
Ji fii jaafa.
Tala na moom yore yaaxu.
Non, xeex lu neex. Non, mais gis naa mu def sama yëf. Ma xanaa xam nga Aly Gueye, yenn saa yi ba gis mbër def sama yëf damay jooy. Mu leer ma lii sama yëf la.
Loolu yow la, da nga xam ne yow.
Mais wax Mais dañ maa téye, sëf yee bari ci man.
Buuse génn si moom.
Non, ban buuse? Buuse gën a tuuti ci ñi ma sëf. Sëf yi ñoo bari.
Ñoo bari.
Waaw, mais yàlla baax na. Déwén dinaa yëngal làmb ji man.
Non, dinañ ñëw. Dinañ ñëw sax sa carrière dafa fan la toll ak yooyu. Mais léegi Fils de Tigre, est-ce que waroon na déposer seen recours quoi, CNG?
Non, man moom conseil wu ma ko loolu. Te buñ ko joxee victoire tamit dinañ dégg waa Pikine de.
Da ngeen di génn.
Waaw, dañuy génn de. Ñun suñu victoire bii moo ñu gënal victoire Mohamed Ndao Tyson. Victoire Boyka bii dañ ko bëgg.
Yegg na foofu.
Si. Dañ ko bëgg parce que un contre tous moo neexul.
Waaw, dëgg, stade moom yëpp Fils de Tigre la.
Non, Fils de Tigre ni mu dugg see, yow am na maire yoo xam ne dañ doon jooy. Ay bisaab la ñuy jaay sandis.
Dëgg la de.
Booy bi jege li mu ràngoo.
Waaw.
Taf ay pëftën.
Dëgg la de. Sol mbaxana.
Sol sabadoor bu marron bi.
Waaw.
Ah.
Dëgg la de.
Rango dara bi croisé ko.
Waaw. Tàngal.
Dox.
Tàllal sengoor.
Ñëw ba ci buntu stade bi, sukk ñaari omu tànkam. Xool si gi ci xool ci kaw, Serigne Ndiaye xëpp ko galaaj. Booy bi dafa làmb.
Làmb.
Làmb dëggantaan la def, mais na xam ne jour boobu noonu Boyka moo gën a pare pour am ndam. Parce que moo ëpp concentration. Ok.
Yàlla may ko ndam. Ñiy dox moom ak Bou Siteu, naka nga gis?
Combat la, combat bu neex la. Combat bu neex la. Ndax Bou Siteu, waaw, génn na fi wax lu nekk ci ñëpp, man mi sax baw ma.
Combat bu neex. Waaw, yow moom sax boobu la.
Waaw, man mi sax génn na fi di yàq sama der ci affaire, maa ngi koy dégg muy wax.
Nee na mooy Bébé Sonko.
Waaw, nee ko nag man Bou Siteu, man damay kojaate. Man damay kojaate di xeex de fi may gis nii.
Da ngay koje.
Waaw, man da waaw, del xam bu baax li ngay wax ci man.
Bu yaay déglu Dogo neen day koje de.
Man damay koje di damay koje di fàqaate de. Waaw, loolu moom lu dëggantaan njaay laa lay wax nag, moo tax looy wax ci man rek dee ko xam bu baax. Waaw, parce que man mooy loolu laajteel. Billaay wallaay taalaay nag laa la wax. Waaw, dama lay bëggee, sama waay nga, nit ku baax nga ak yooyu yëpp, mais del xool bu baax li ngay wax ci man.
Yéen a bokk koñ de.
Waaw, parce que man yooyu daf may jàpp de, ay nga jékki-jékki toog télé nii wax ci man loo xam ne xamoo ko, daf may metti. Te bu ma la gisee rek damay bëgg mu leer. Waaw, wax laa la wax nag. Noonu la demee.
Dogo, ñu ñëw yow si sa carrière. Ngay bëre bëre sa carrière, Dogo, da ngay bëre yàgg pause, bëre waat pause, lu waral combat yi sore?
Waaw, li waral combat yi di sore mooy damay nekk ci ay business. Damay nekk ci samay yeneen affaires yoo xamante ni waaw moo gën a nekk priorité ci man pour làmb.
Làmb.
Waaw, si comprendre nga.
Waaw.
Waaw, su ma ci nekkee rek daf may xaw a téye ci pour may dem di ut combat wala dara. Mais man sama ñàkk am combat du kenn ku dul Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Lu tax Baye Ndiaye?
Waaw, man Baye Ndiaye moo ma tooñ.
Nu mu la tooñee?
Waaw, parce que Baye Ndiaye sama waay la, ñoo séq ay teraanga, mais yéenewu ma xaalis, bëggul ma am xaalis.
Mais lu tax? Mais tamit est-ce que dem nga si, est-ce que Baye Ndiaye foogul ne bàyyi nga bëre?
Waaw, Baye Ndiaye ñuy déggante téléphone, Baye Ndiaye dañu mën a toog man ak moom une semaine duñu déggantewul. Dañuy déggante, mais yéenewu ma xaalis, bëggul ma am xaalis. Man mënu ma di ñëw ci moom di ko ñaan. Dama bëgg mu jox ma avance ma bëre. Comprendre nga? Lekk sama ñaq. Yaa ngi dégg? Te moom mën na ko, mais du ma ci topp di wax di wax di wax nii.
Mais est-ce que waxtaan ngeen si? Est-ce que tamit doo woo Baye di ree naan ko jox ma combat rek?
Non, non, pourtant dama koy non, dama ciy wax ak moom. Mu naa ma non, lii ak lii ak lii. Man ñu bëri seega dañuy am problème boobu ak man quoi. Man gisoo ma fenn, man du ma dem fenn yow.
Dëgg la de, waaw.
Barke Cheikhul Khadim. Man ci ñaay bi laay nekk su ma doxee samay business wala li may kii ci àll bi, nekk ci samay business.
Waaw, lekk lakk jën ak yooyu.
Waaw, nekk ci li ma war a nekk. Focus ci sama bopp. Mais moom dañoo dund loo xamante ni Baye warul tëgg benn làmb te bëréew ma ci.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que sama waay la. Léegi moom nag bu fekkee moo yàlla moo dogal moom mu nekk promoteur bi gën a mag ci àdduna instant yi nii. Sénégal bokk. Bokk ci promoteur yi fi gën a mag bokk. Instant yi dégg? Te man mënumaa tëgg. Loolu moom la. Moo bëggul, moo ma yéenewul xaalis. Loolu amul sax de chercher gauche à droite. Moom la. Ah.
Dogo, yaa ngi bëre ba léegi wala bëre?
Waaw, may bëre nga naa ma nii. Bëre kan moo ko mën a bàyyi? Man bëre dama ko bàyyi ba sonn, bëre moo bañ ne du ma bàyyi.
Moo bañ ne du ma bàyyi.
Mais damay bëre.
Yow léegi yow Dogo, comme ça say adversaire ñan ak ñan la, ñan ak ñan nga war a?
Samay adversaire a ngi fii.
Ñan ak ñan la?
Samay adversaire a ngi fii, du ma fi tudd kenn turam. Mais moom xam na ñi ma war a bëreel. Baye Ndiaye xam na bu baax ñi ma war a bëreel. Na ma jox avance, yaa ngi dégg, ma doxal chargé frigo bi bëre. Waaw, loolu mën na ne.
Frigo da nga ko war a chargé.
Waaw, frigo bi dañ ko war di chargé. Est-ce que Ah.
Looy chargé frigo bi? Loo siy chargé?
Ah, mais yow ci chargé Waaw, ay zekk, ay soow pur, ay affaire, ay ginaar yooyu, ay yàpp.
Da ngay jël avance rek jënd ay lekk def si. Non, soo gisee frigo fees di nga ñëw si dini.
Non, bañ a ñëw, da ngay ñëw kay. Frigo fees moo lay sawarloo sax pour nga mën a ñëw si diini.
Bàyyi Dogo day bëre ba léegi, bàyyiwul bëre, kon jox ko avance suñu waay nga Dogo suñu waay.
Promoteur yu bari ñu ngi may bëgg a tëgg. Mais moom dafa ma war a tëgg. Waaw. Du ma ñëw na di ko wax ay soxla de gauche à droite di ñëw ci moom. Su ma ñëwee ci moom rek daf fekk fulla ak fayda moo may ni ci moom. Comprendre nga? Yaa ngi dégg, man joxe laa gën a xam ñu di laaj. Barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la, loolu moom wér na moom.
Joxe laa gën a tàmm. Comprendre nga? Waaw.
Dëgg la.
Mais tëgg ma ma bëre lekk sama ñaq laa bëgg. Na ma tëgg, affaire yi foo la rek.
Waaw.
Lamb gaa yi ko jël yóbbu ko foo xamante ni eggu fa, gagne-pain la.
Sport la rek.
Ok, 4 millions, 5 millions, 3, 6 millions, 7 millions, gars yi mayewuñ ko.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Mais boo amee opportunité yoo ko mën a defee, ñi nga war a séqal pour ñu defal la ko, ñooñu nañ ko def.
Waaw, dëgg la.
Après day passé. Loolu rek la.
Naka nga gisee Niang Ballo?
Champion la. C'est un grand champion. Te man xam nga bàyyi ma ko xel ci yoon yi nii. Ci combat bi nii. Daanaka dama ko yàgg a suivre parce que sama waay la, daf may bëggee moom Niang Ballo.
Niang, waaw.
Waaw.
Niang Ballo.
Yaa ngi dégg? Ku joxe cër la. Màggal gi passé rek, moto la yor, ma yor moto, ñoo ànd, ñoo daje njaareem, fa lañ dëkkee.
Yéen ñaar.
Waaw. Comprendre nga? Bu avant loolu, salle bi ma dëkkee cité Aline Sow, chaque jour ñooy nekk ci saalu Aline Sow bi di entraîner. Mu nekk koo xam ne ku bëgg entraînement la, ku respecté boppam la. Te am na ambition, xam na lim bëgg, am na yaakaar ni foofu moom kenn ëppalewu ko fa, bëgg na fa àgg. Waaw.
Avenir am, non, avenir am baax na si làmb.
Ah si, mbër la. Mbër la, ndax yi fi mbër rek lay def. Waaw, ñu dóor la nga naaj taxaw. Xeex, xool. Appliqué avant ngay bëre nga di bakken bi rek moo fi des, mais làmb ji du ma ko ñàkk. Yooyu ay wax la yoo xamante ni boo ko gëmul doo ko wax.
Waaw, dëgg la de. Mais magam champion la woon, Pape Cambérène.
Champion la, Pape Cambérène. Saf làmb, ñëpp bëgg ko.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, maa ngi fàttaliku première bëri na ak Ama Mbapat. Comprendre nga? Nekk mbër boo xamante ni waaw, ku ñu amoon yaakaar la. Mais làmb moo nekkul affaire jàmbaar, yenn jàmbaar yi. Sens da ci ëpp.
Dëgg la.
Nañ nit ñi xam loolu. Football ñi ko dàq si ñëwuñu pro.
Waaw, dëgg la de.
Làmb ji dàq bëre amuñu ci 750 000. Loolu il faut nit ñi xam ko. Affaire wërsëg da cee am.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais loo nekk rek ci moyen ci nekk, yow jéem cee def lu baax loo xamante nii bu ëllëgee ndax nettali ba. Comprendre nga? Waaw, loolu rek moo am solo quoi. Leneen lépp garaawul.
Ñoom ñu ngi lay félicité, sama mag suñu waay la woon, Pape Cambérène. Man naan ko toppam ba ak yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Ñu suñ génnee foofu ñëw si Malaw. Malaw bëre daanu ne bàyyi na làmb.
Waaw, Malaw bëre daan na bàyyi na làmb, seulement que loolu ay décision am la. Nit ku nekk nag am na ay décision yoo xamante ni say décision ferme la. Yoo xamante ni yow rek yaay tëdd sa kër, yaay tëdd sa néeg, yaay xool looy def ba lekk. Décision yooyu yaa ko moomal sa bopp. Boo ko jëlee dañ koy bàyyi ak yow. Parce que xamuñu au fond lan moo tax nga wax ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, Malaw ñëw na di bëre, koo xamante ni rakkam la, doomam la. Yaa ngi dégg? Tenir booy bi ci bëre boobu mu bëre ak moom.
Waaw, loolu laa wax, dama ne woon Caatu Ngor moom su daanul Malaw na xool, na xoolaat boppam.
Waa kay, Siteu bu Ngor.
Waaw, Siteu bu Ngor.
Comprendre nga?
Daanu.
Waaw, léegi kon bu defee loolu mu def noonu, Malaw dañ koy féliciter. Parce que Malaw entraîné na loo xamante ni mën na daan ku dul Siteu bu Ngor.
Dëgg la.
Ñu doon ànd ak moom entraînement, doon contact ak moom, takk ak moom gant, xam nañ lépp. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais làmb moo demee noonu.
Dëgg la.
Làmb yenn saa yi da ngay ñëw bëgg mu yomb, du yomb. Nga ñëw bëgg mu metti, mu yomb torop. Nga ñëw yaakaar ni làmb ji tey nga bëre ba dee, nga ñëw une minute nga daan. Comprendre nga? Waaw, Malaw kon bu nee day bàyyi bëre, loolu ay décision ferme la yoo xamante ne nii moom moo xam lu tax mu wax ko.
Mais est-ce que waxewu ko si mer?
Non, parce que.
Parce que soo daanoo li ngay wax doo ko tey ka pare soo ñibbee ba sanguwaat.
Waaw, Malaw yàgg nañ ko daan carrément ba mu daanu. Te waxul. Kon bu daanuwul wax kay, c'est parce que ay décision am la yu mu jël avant làmb.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, léegi nag ñun ñu ngi koy ñaan rek parce que soxla nañ ko ci làmb, làmb tamit soxla na ko. Waaw. Bu lijjantee ay problème am ba pare, na xam ne moom ci làmb la bokk. Loolu rek la.
Malaw di bëre, kenn toogal ko siège, naka ngay gisee loolu mu mer si waa écurie Fallaye?
Waaw, mooy li ma lay wax rek ne la ay décision am la. Kenn toogalu ko siège, dañ ko war a toogal siège. Man gisuma Zil Balde ci làmb ji, mais su ma ko gisoon day toog siège bi.
Gisante ñëwoon na.
Non, gisante wuñu maag moom Zil. Gisante wuñu bët ak bët, wóoruma ba xam Zil ñëw na. Fallou laa gis, te Fallou bi ñuy dugg laa ko gis. Bi ñuy dugg ci porte bi, mooy adjoint Zil Balde quoi, deuxième entraîneur bi. Bi ñuy dugg ci porte bi laa ko gis, mais Malaw dañ ko compteel sept personnes Sept personnes yi mat, man sax bokkuma ci sept personnes yi.
Waaw, man maa lay romb si bunt.
Ok, boobu man maa ko ne duggal, man dinaa jaar ne ci porte bee dem dugg. Comprendre nga? Parce que man dugg ci làmb ji du nekk sam problème. Comprendre nga? Waaw, léegi biñ duggee ba ci biir nag, après ci laa dem fekk rejoindre ko ci sumikaay bi. Ma ko fekkee ànd ak moom ci yi mu war a def, mu làmb lagat def ay saraxam. Comprendre nga? Ba mu desul lu dul bëre. Après ñi nga xam ne dañoo am licence comme ñun dañuy arrêté, duñ am accès ci biir làmb ji, ci biir arène nationale bi quoi, rond central bi, waaw. Waaw, léegi nag après loolu yow détail yi doo ko mën a xam. Mën nga bañ a xam sax kan moo toog siège bi.
Dëgg la.
Waaw, mais su fekkoon gis naa Fallou carrément ni bañ taxaw carrément, dama koy wax Fallou dama nga toog siège bi parce que moom moo fa nekk. Bu defee loolu deful yoon parce que Malaw sonn na ci ñëpp. Écurie Fallaye. Waaw, dañ na lu nekk ndax écurie bi ñu dañoo nekk ay booyu ndaw tax ko mu nekk suñu mag, xam nga, nekk ku baax. Comprendre nga? Waaw, ànd ak ñun ci lépp.
Naka ngay déggee waa Malaw daanu rek ne écurie Fallaye bàyyi naa mbër yëpp ba mu des Babacar Baldé, naka ngay déggee loolu?
Waaw, xam nga làmb dama lay wax dara. Nit bu fekkee yaram dafa tàng, lu ne mën na koo wax.
Dëgg la.
Mais Malaw du koy jàppal kenn dara, yaakaaruma ko nag. Comprendre nga? Écurie Fallaye képp ku fa nekk doomam nga, képp ku fa nekk rakam nga, képp ku fa nekk xaritam nga. Yaa ngi dégg? Ñëpp nag, ñëpp. Képp ku fa nekk di takk ngeem, xaritam nga, doomam nga, waayam nga, booy bëre da ciy sonn. Yaa ngi dégg? Waaw, kon loolu ay waxu mer kii la woon.
Mës naa ko ama temps yee, ma ne ko man boobu miinu guma leen woon, xaw ma leen woon, mais dama doon fekk golf ginnaaw kër Balla Gaye, ngeen togg seen togg lal basang fajar ngeen di ñëw ba timis ànd bloc boobu noonu. Lu tax mu dem ba si yàgg mu tas?
Waaw, c'est parce que xam nga at nag dafa garaaw quoi, ay at. Affaire yi du nekk tàqalikoo de, mais at yi moo dul may yenn yi.
Adi.
Waaw.
Adi ça veut dire adi.
Waaw, at yi mooy xam nga tey ji li ngay def bi nga amee 15 ans ak bi ngay am 20 ans ba 25 ans mënatul bokk.
Waaw, dëgg la de.
Ba bi ngay am 30 ans, 35 ans, affaire yi day changer, données day changer carrément. Munoo ci dara. Comprendre nga? Waaw, munoo ci dara parce que di nga toll foo xamante ni yow amoo benn charge, boo xëyee yow li nga war a def rek ngay def, maanaam fi la sa xel yebal rek fa ngay dem.
Dëgg la.
Te nit nag dafa war a di dem fi intérêt nekk, mais pas fi mu bëgg, fi bakkanam bëgg.
Bakkanam bëgg.
Waaw, fi intérêt nekk mooy fi nga xamante ni fa lay amee li nga xamante ni buy ñibbi këram da ko fa yóbbu.
Da ko fay.
Waaw, parce que dookatul moom rek, boo bàyyi ay rak, bàyyi ay mag, bàyyi jabar, bàyyi ay doom, munoo di xëy di génn ci mbedd mi après ngay ñibbiwaat noonu di leen xool. Comprendre nga? Waaw, loolu la quoi. Dañ doon xëy ñun dem ci géej toog.
Dem Din da ngeen doon yendu foofu ba ngoon.
Si, dañ doon Dañ doon dem lal suñu basan, toog teg cin.
la fekk foofu mais miinu ma leen. Voilà.
Yaa ngi dégg? Man maay dem uti xar, wala ma dem uti yàpp, wala uti pombiteer ak dara, ñëw def ci cin li, gars yi di entraîner, di contact, di bëre.
Waaw.
Bu heure añ bi jotee ñu yàq ko, jënd mburu lekk. Comprendre nga? Nekk si jàmm ñun ñëpp. Mais loolu tamit mënatul dem, du mënul continuer. Loolu mënul continuer de.
Mais lu tax mënul continuer? Waroon na mun continuer.
Non, nan lay continuer?
Ci yàlla dimbale mu yor millions yi, moo waroon gën di gérer affaire yi.
Non, dal non, parce que nag ku nekk nag wax dëgg yàlla nag li lay jëriñ nag yaa ko wutal sa bopp. Man foofu laa nekk de. Man nag Aly Gueye, man damaa xaw a doy foofu waar quoi. Man du ma sikk kenn ci la yàlla defal te joxoo ma ci.
Dëgg la.
Aw ma problème boobu. Parce que man képp ku may àndal jàpp naa ne maa la war a dimbali.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Rawal.
Képp ku may àndal, ku ma gis may àndal laa la wax. Damaa jàpp ni man dama la war a jàppale.
Dëgg la.
Kon loolu bu fekkee dafa nekk sama xel, xaaruma yow sa ndimbal. Comprendre nga? Duñ jote mukk ci sa alal. Duñ ci jote. Sa alal duñ ci jote. Sa njëriñ ci mën nañ jote ci sa njëriñ. Que nekkal ci jàmm, defal li nga war a def, defal lii, bàyyi lii. Mais sa alal comme tanta ko yow da nga ma ci joxol, joxoo ma ci wala dara, loolu mënuñu si jote. Parce que man xaaruma la pour réussir. Déedéet. Du ma la xaar. Waaw, dañuy daje kay.
Lu tax mbër ñu si jàppoon début bi yëpp su demee ba neex rek dañuy dem ñeneen ñëwaat, lu waral loolu?
Non, gars yi ñu ngi fii di ànd ak seen xaritu démb ba léegi de. Si.
Mais bis que bëri na si mbër?
Si, gars yi ñoom ñëpp seen xaritu démb la ñuy àndal ba léegi sax, presque majeure partie. Mais dafa am ñoo xamante ni tey jii làmb, xam nga day am mbër bu mag mën na toog un an du bëre.
Du bëre, waaw.
Comprendre nga? Waaw, un an boobu da ngay toog yow toog buntu ci buntu kër mbër mi rek, wala ngay ànd ak moom, yow doo jéem a xool loo def.
Waaw, soo amee lu la war moom.
Waaw, ba mu am combat nga ñëw jàppale ko. Waaw, loolu mën na nekk. Loolu la quoi.
Loolu la.
Loolu la.
Maa ngi fekk fii koo xam ne ku yàgg a suivre làmb da koy xam, Safando. Mu gëjoon bëri, gëjoon bëri, ma fekk ko fii muy rey boppam si dini ne day préparer saison bi quoi, pour dafa bëgg làmb. Man foogoon naa ne sax bàyyi na.
Non, Safando.
Ñëwaatam ak yooyu.
Safando retour bu am doole dina ko def. Parce que dafa bëgg làmb ba pare nekk champion. Bëri ay combat yi métti, xam nga ko bëreeg Lac Rose.
Waaw.
Bëreeg Lac Rose ay Presque 20 minutes.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Champion nga. Bëri ay combat yu metti daan. Bëri blessé. Est-ce que yaa ngi dégg? Continuer combat bi daan. Man Safane, man mii ngay gis nii, moo nekkoon sam patron.
Sa patron si fan?
Bi ma nekkee xale, moo doon jàngal métier.
Ok, métier lan?
Menuisier.
Menuisier, ah, moom menuisier la.
Waaw.
Menuisier bois.
Waaw, teel a nekk responsabilité nag, ay yaayam teel a gaañu ak papaam bàyyi ko ay rak, mu seere leen, nekk ku baax. Yaa ngi dégg? Lamb la gars yi war a bàyyi jël def ko beneen affaire boo xamante ne nii du pour réussir. Lamb pour réussir kese la.
Waaw, loolu de dëgg.
Pour am xaalis kese la. Lamb amul ay mbër ak yooyu, mbër amu fi.
Dëgg la de.
Barki Cheikhul Khadim, mbër amu fi. Gars yi ñooy defar ay nit nii rek, gérer leen ba ñu am liñ bëgg quoi.
Waaw, dañuy promouvoir benn rek, waaw, dëgg la de.
Waaw. Jël benn nit nii, créer ko, defar ko, maquiller ko, joob ko ne champion la, ànd ak moom, valoriser ko, ñu nekk ci ginnaawam nangul ko, mu am lim war a am. Loolu la de, du affaire ay mbër ak yooyu de.
Dëgg la de.
Affaire fee dafa am xaalis, nañ góorgóor ñun ñëpp am ci moonin bi, loolu la de.
Waaw, dëgg la de.
Mais du affaire ay champion. Fii ku nekk sa champion bopp nga.
Bopp nga, dëgg la de.
Barki Cheikhul Khadim, ku nekk sa champion bopp nga, parce que ku nekk li ngay lekk yaa koy utal sa bopp.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Waaw, Safane bu dee dafa bëgg a bëre, xelam mu ngi ci làmb.
Mu ngi ci làmb.
Mais am na ay naataangoom yu nekk ci làmb. War na mën a bëre ak ñoom, gañ peom.
Mais moog Jokal sax combat la.
Waaye moog Joppel combat la, moog dund bu faas combat la.
Combat la, mën na may chance ñoom.
Waaw. Comprendre nga, ñooñu ñëpp mën na bëre ak ñoom. Waaw.
Ñoo ngi koy encouragé, di ko wax mu gëm rek.
Non.
Parce que gëj a bëri dafa métti, mais na ko gëm rek.
Trop, trop.
Su ñëwaatee dina am dara.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Te Yàlla na ko Yàlla defal taw.
Noonu lay demee, incha Allah.
Baye Fall.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.